Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yi à temps réel. Ñu dikk ak yéen ci kookee nga xamante di moo di Mama Ndiaye. Mama di doom ci Abdou Aziz Ndiaye, di ku ràññeeku lool ci réseau yi. Moom Abdou Aziz Ndiaye moomee nga xam ne niki tey la doomam jooju doon tudd Mama Ndiaye, ñaari tut tànk ya nga xam ne daal di nañuy gën a si àdduna, mu daal di koy taawloo. Sénégalais yu bëree bëri dañoo republier yooyu les photo. Moom Mama, gannaaw ba mu amee la nga xamante ne moo di tut tànk ca boobu le clinique fa lañ ko daal di tuddalee niki tey. Mu nekk nag tudd boo xamante ni mën nañoo jàpp ne ci toute discrétion la ñu ko daal di def, maanaam daal ay mbokkam dong ñoo fa daal di teew. Ñaari tut tànk yooyu gane si àdduna, kenn ki ñu ngi ko tuddee ka nga xam ne moo di yaay ci ki nga xam ne moo di Mama, di mère Binta. Mère Binta nag moo jur ka nga xam ne moo di Mama, nekk awo Abdou Aziz Ndiaye bi nga xam ne dafa teel a génn àdduna. Niki tey nag ba ñu tuddee boobu le tur, moom moomee nga xamante ni moom moo di Abdou Aziz Ndiaye dafa daal di toqal ay xewel. Mu mel ni mbégte mu yaatu la daal di àndal gannaaw ba doomam ju jigéen joojee nga xamante ni dafa am ay tut tànk, ñu yëkkati ku jigéen ko tuddee ko ka nga xam ne moo di waajuram wu jigéen, góor ko ñu tuddee ko sëriñam. Mu nekk nag ñaari tut tànk yoo xamante ni gannaaw ba ñu ganesee àdduna ak léegi, sénégalais yi yëgoon ni Mama dafa ëmb sax bariwul. Ñenn ñi ci sénégalais yi nag ñu ngi doon laaj moom Mama lu waral tey tuddam mi defee wuñ ko fa nga xam ne moo di ca këram, ñu defee ko ca clinique ba nga xam ne moom la amee doom. Discrétion totale la daal di def ci bésam bi nga xamante ni ñaari tut tànkam yooyu dañ cee gane si àdduna. Moom nga xam ne jëkkër la ci ki nga xam ne moo di Mama Ndiaye. Mama nag itam borom këram di ku ràññeeku lool ci yoonu Laayeen, mu nekk nag kilifa gu mag a mag, waaye itam nekk nit bu discret, kenn dégg ko waaye kenn gisu ko ci lenn. Tey mu xëy ko ke nga xam ne moo di soxtaam soosu daal di am la nga xam ne moo di tuut tànk, kenn gisul benn yoon photo boo xam ne Mama dafa daal di ëmb, wa ilaa nga daje ak vidéo boo xam ne mu ngay wone la nga xam ne moo di Mama dafa nekkoon en état. Sénégalais yu bëree bëri am doomam daf leen daal di bett, ba tax na tuut tànk yooyu gane si àdduna, kenn ki mu yëkkati ko tuddee ko ki nga xam ne moom moo di yaay ci Mama. Jooy lu yu bëree bëri, waaye tam jooy yu méttee métti moom lañ ca nemmeeku ci ka nga xam ne moo di Abdou Aziz Ndiaye. Mu mel ni dafay fàttaliku kookee nga xam ne moo di soxnaam soosu, ñoom ñaar ñu daal di dund lu nekk, waaye tam mu jural ko njabootam gi gën a mag, ba tax na tey bu ñu xëyee daal di koy duppee la nga xam ne moom moo di doom jóge ci doomam ju jigéen joojee nga xam ne dafa bokk ci ay favorim. Tey dina nekk li nga xam ne mbégte mu yaatu la ci daal di àndal. Xañ na itam ñenn sénégalais yi nee na ab fàttaliku bu yaatu la ci moom, ba tax na rangoñ yooyu daal di toq ci ab dënnam. Mu nekk mbir mu doy waar, waaye itam mbir mu yéemee lool ci boobu le xew. Xew ba nag itam gis nañ fa ka nga xam ne moo di Miss Ndiaye, mu accompagné ka nga xam ne moom moo di Abdou Aziz Ndiaye. Itam sénégalais yu bëree bëri di laajte ana ki nga xamante ne moo di Aïssa Rasoul ñi ngi kenn gisu ko benn yoon ci boobu le tudd. Tudd ma nag dañ ko def toute discrétion, maanaam daal kenn nekk fa koo xam ne daf leen a rax. Ci bile bés itam gis nañu ko kee nga xam ne moo di Abdou Aziz Ndiaye, lépp lu mës a xewle boo gëstoo si wetam da nga fay gis ki nga xam ne moo di Balla Gaye numéro 2. Absence am itam sénégalais yëpp ñu ngi ko doon laaj naan Balla Gaye lu tax ñëwul, ndax itam digganteem ak ki nga xam ne moo di Abdou Aziz Ndiaye dafa nekk diggante bu yàgg, waaye dafa nekk diggante bu sincère lool, ba tuddante ay doom daal di cay am. Tey ka nga xam ne moo di doom ci Abdou Aziz Ndiaye di tudd, gisuñu fa ka nga xam ne moo di Balla Gaye 2. Mel na ni coow loolee nga xam ne mooy dox ci diggante Boury Bathily ak ki nga xamante ne moo di Balla Gaye 2 dafa daal di law ba teq lu baree bari absence su Balla Gaye si réseau yi, waaye itam notamment ci tey ji nga xamante ne dañ doon tuddal ko kee nga xam ne moo di Mama, di doom ci Abdou Aziz Ndiaye, itam di xarit waaye itam di meilleur ami ko kee nga xam ne moo di Balla Gaye 2, lutteur sénégalais bien aimé. Gannaaw fan yi ñu génn, coow li daal di koy topp lool ci réseau yi jëm ci ko kee nga xam ne moo di soxnaam soosee nga xam ne moom moo di Boury. Absence ki nga xam ne moo di Aïssa Rasoul nag daal dinay indi perturbation ci esprit sénégalais yu bëree bëri. Ñenn ñi tamit ñu ngi naan est-ce que kookee nga xam moo di Serigne Bada, kaddu yi nga xam ne daf ko yëkkati woon jëmale ko ci Aïssa Rasoul, est-ce que dëgg laam du dëgg? Waaye tam ni ki tey ci tudd moomee nga xamante ne moom la ñuy tuddal kookee nga xam ne doom la ci Abdou Aziz Ndiaye di Mama, kenn gisu fa benn yoon kookee nga xam ne moo di Aïssa Rasoul mu daal di fay teew, wa ilaa jege ñaale ka nga xam ne moo di Aïssa Rasoul ñi nga kenn gisu ko mu daal di fay jaar. Doy na waar ba yegg ca lool. Est-ce que tam yenn sénégalais yi newuñu ki nga xam ne moo di Aïssa Rasoul dafa nekk ci préparation gàmm gi ak itam loolee nga xam ne moo jëm ca Tiwaawoon? Ku xalaat mawlud sa xel dem ci Abdou Aziz Ndiaye mi nga xamante ne bu Tiwaawoon jotee lépp loo xam ne kattan ak man-man la daf koy daal di utiliser ngir demal fa nga xamante ne moo di guddi mawlud googee nga xam ne kër gu rëy la am ca diwaanu Tiwaawoon, waaye itam gan yu nekk fay jóge ngir daal di koy dalal si. Mu daal di organiser nag lu rëy rëy ci biir këram ci jouru gàmm, maanaam.
Dal guddig mawlud ba tax na kookee nga xam ne moo di Aïssa Rasoul, bu ñu ko gisul ci xew woowee nga xamante ni mama moo fay xew di doom ci Aziz Ndiaye, loolu mën na kaa wuddu. Sénégalais yi daal ñu ngay toog, ñenn sénégalais yaa ngi xaar lan moo waral loolee nga xam ne moo di boobule absence. Seen xel ñaanu, waaye tam ñu baree bari si askanu Sénégal se pose la question: ana Aïssa Rasoul, ana Aïssa Rasoul? Donc Aïssa Rasoul ñi ngi mi nga xamante ne absence am total ci bés boobee nga xam ne moom lañ doon tuddal ki nga xam ne doom la ci Aziz Ndiaye, doy na waar ci ñooñee nga xam ne ñoo di famille Ndiayeen boobee nga xam ne coow laa ngay law ci kokee nga xam ne moo di Abdou Aziz Ndiaye. Fan yi ñu génn rek, ñenn tiktokeur yi, liveur yi, ñu ngay xam la ni daal digganteem ak Aïssa Rasoul ñi nga melatul na mu meloon. Tey nag bokk na ci bés yi nga xam ne moom Abdou Aziz Ndiaye bés bu rëy la ci moom, ndax itam doomam ju jigéen ji ñuy tuddal dafa nekk koo xam ne dafa spécial lool ci moom, rawatina nag ñu yëkkati loolee nga xam ne moo di tur daal di koy duppee ka nga xam ne moo di soxnaam sam doon sëyal. Metti na daal ci yenn sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi koy toog, waaye ñenn ñi ñu ngay njaaba njale turu Aïssa Rasoul ñi nga ci yenn live fi, ñenn ñi di laaj ana Aïcha, ana Aïcha. Waaye tam kookee nga xam ne moo di Miss Ndiaye, depuis bu burdu bi ubbee ak léegi ñu ngi ko gis ci ginnaaw ka nga xam ne moo di Aziz Ndiaye. Gis nañ ko ci waawoon, waaye itam gisaat nañ ko fi nga xamante ne moo di ci tudd mi, te itam kenn gisul benn yoon présence ka nga xam ne moo di Aïssa Rasoul ñi nga. Ana lu xew daal? Moom la sénégalais yëpp di laaj ci kër Abdou Aziz Ndiaye moomee nga xam ne dafa bokk ci tunnel yi nga xam ne sénégalais yu bëree bëri dañuy faral di waxtaan ci moom. Tey kookee nga xam ne moo di doomam jooju am la nga xam ne moo di tuut tànk bu daal di gane si àdduna, ñu di ko ngénte, gisuñu fa ka nga xam ne moo di ñaareelam boobee nga xam ne moo di yaay ci Baye Ndiaye. Sénégalais yëpp xam ko ba noppi itam di ko bàyyi xel ci askanu Njaayeen googee nga xam ne moom moomee nga xam ne moo di Aïssa Rasoul, gannaaw bu defee publicité ba noppi ma ngi koy teg lu mu guddi guddi Njaayeen. Tey loolee nga xam ne moo di tudd moomu kenn gisu ko fa benn yoon, muy mbir mi nga xam ne sénégalais yëpp a nga cay posé wu la question di laajte ana Aïssa Rasoul, ana Aïssa Rasoul. Waaye tam nañoo jàpp tudd moomu dafa nekk tudd boo xam ne huis clos la. Tey itam ci ab clinique la ñu ko daal di amalee, clinique ba nga xamante ni moom la kokee nga xam ne moo di mama wala amee doom, ca biir clinique boobu lañ ko tuddalee. Donc itam loolu itam mën naa wuddu la nga xam ne moo indi loolee nga xam ne moo di absence su Aïssa Rasoul ñi nga. Doy na waar daal ci moom moomee nga xam ne dafa nekk ab jeune sénégalaise entrepreneur, en même temps elle est influenceur ci domaine yu bare bari, sénégalais yu bari di ko bàyyi xel. Ba tax na tey ba ñu ko gisul ci tudd kookee nga xam ne moo di doomam jooju, dana jaaxal ñu bare bari. Foofu la ñuy ndar keppee li gën a fees ci internet bi, di ñaan ngeen wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information yi à temps réel. N'oublie pas ngeen di laal cloche de notification pour toute information di wàcc seeni biir yi téléphone.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.